Kay ñand ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca Bassirou Diomaye Faye contre Amadou Ba, ma la ko wax de. Bés bi la journée, candidat wu njiitu réew mi Macky Sall ak candidat Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñaar daal ñooy defante ci élection présidentielle yu 2024 yi. Même bu dee nag ñoom ñaari gars yi am na ponk yu bëri yoo xam ne ñoo ko nduróole, waaye daal duñu benn, déedéet. Sud Quotidien moom candidat Ousmane Sonko bi di Bassirou Diomaye Faye, même bu dee mu ngi ci kaso bi, jur na nag coow lu rëy laa lay wax ni ci penc mi, moo xam ne ci juriste yi ba ci xeltukat yi ci wàllu politique, ndax ñoom ñëpp wute wu rëy lañ ci amee. Lii Le Quotidien ne Bassirou Diomaye Faye kay mi Ousmane Sonko tànn ngir mu diriger, am na ay alliés Ousmane Sonko yoo xam ne nee nañu ànduñ ci. Waaye déet waay, ndaxte gars yi nee nañu moom Bassirou Diomaye Faye nag amul poids électoral bi. Ñu ne déet na waay, lu mu am nañ teg wàllu yoon tam doon beneen ponk woo xam ne mën na gàllankoor dëgg bokkam ci élection présidentielle yi lé ci 2024 gi. Source A ne en tout cas, Source A jox kaddu gi docteur, Source A jox kaddu gi Ndiaga Sylla des expert électoral, mu ne article L57 bu code électoral bi nag moo écarté Bassirou Diomaye Faye ci élection présidentielle 2024 yi. Ñu ne déet na waay, mu ne Bassirou Diomaye Faye mënta nekk mu candidat indépendant, ndax article L57 bi daal da koy tere. Moom Ndiaga Sylla si Source A yemu ca, ndaxte nee na parti bu ñu tas mënta samp ndënd ci élection présidentielle, xanaa kay mu ànd ak ñaari parti yoo xam ne gën kaa néew ràññee nañ leen ci géopolitique bi. Point actu ne muy Ousmane Sonko di lieutenant bii di Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñaar ñëpp article L57 bu code électoral bi nag moo ngal seen kaw, te nag boo sàggane moo nar a gàllankoor seen bokk ci élection 2024 yi. L'Observateur ne tànnee fu Bassirou Diomaye Faye kay moo jur nag ay calcul yu bëri la lay wax. Critique ne bu dee Macky Sall njiitu réew mi, Amadou Ba la jiital ci élection yi le, Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye la jiital ci élection 2024 yi. Yëgle kaay bi ne ñoom ñaari inspecteur des impôts et domaines yi kay ñoo nar a defante defante gu saf sap la lay wax ci élection présidentielle 2024 yi. Le Témoin ne ca njaga ñaaw gu mu fekk baax moom Bassirou Diomaye Faye, gars yi nag nee nañu mbégte dëgg la ñu àndal ci TFM gi, même bu dee nag gars yi njiitu réew mi Macky Sall ñu ngi koy tooñ ak a kekkantoo naan tekkiwul dara ci wàllu politique ci kanamu technicien maire bu njaga ñaaw. Ginnaaw résultat yu tukkee ci élection locale yi ñu weesu, moom Amadou Ba mi ñu tànn ngir mu doon mbëru coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yu ne, Walf Quotidien nee na njiitu réew mi Macky Sall moo ko nëbb jant bi, ndax moom Amadou Ba daal feeñul. Léegi foo yéene kaay ne moom njiitu réew Macky Sall kay fépp la fat, ba ci tournée économique yi sax laa lay wax ni, ndax Amadou Ba feeñul fenn laa lay wax. Ci coow li ci kaw Ousmane Sonko, Vox Populi nee na njiitu réew mi Macky Sall nee na amul leen lu mu ci rëccu laa lay wax nii, te lépp lu ñu def ci jawwal Ousmane Sonko bi ci yoon rek lañ ko teg. Moom Macky Sall ne képp ku bëgg taal ak indi fitna ci réew mi mbaa nga bëgg sóob réew mi ci musiba daal moom nga fiy fekk, ndax moom Macky Sall nee na du ñu may benn def ko du ñaaw te fu mu yàqee naqam ci réew mi, te nag loolu bakkanam la ciy teg feeg mu ngi des ci boobu réewum Sénégal. La Tribune ne moom njiitu réew mi Macky Sall ñeextalu nguuram gi daal ay problème kese la, ginnaaw opposition bi ko ërtal ci bii boor, ñu ne déet na waay, syndicaliste yi kon mel ni ku raxaaju ak di ko teg pression dëgg ci bee boor, dundu gu seer geeg ñàkk xëy ndaw yi xëy dogali ko. Li nekk doon ay équation yoo xam ne moom njiitu réew Macky Sall fa muy ne ci saafara dëgg laata muy jóge ci boobu réewum Sénégal. Les Économies nga yëg nga ñàkk yëg, Ousmane Sonko Tanor Thiendella Fall seen mbir ñu koy atte ëllëg ci kanamu tribunal bu Ndakaaru. Le Témoin: est-ce que directeur général bu DGE amul dëgg ci kaw Ousmane Sonko ginnaaw taxawaay bi nga xam ne amee na ko ci lànk gi mu def ngir bañ a jébal Ousmane Sonko fiche de parrainage yi? Njiital grand parti El Hadj Malick Gakou ci Laas ni président ne daa war a libre moom boppam ba noppi jël indépendance am ci multinational yëpp ba ci wàllu koppar. Le Tour Quotidien tey laa leen wax dëgg li tax Anta Babacar Ngom di déranger jamono ji ci biir réew mi, rawatina ci géopolitique bu Sénégal, ndax ci diir bu gàtt laa lay wax ni askanu Sénégal gépp kon fësal seen cofeel jëm ci moom ak communication bu am doole bi nga xam ne la jagleen ndaw yi ngir indi saafara dëgg seen jafe-jafe. Ñu ne déet ne waaye moom Anta Babacar Ngom daal ma ngay wane boppam bu baax a baax fii ak élection présidentielle 2024 yi. L'évidence ne ci tournée gi mu amal ci bët saalumu Sénégal, moom jiital ARC, présidente mouvement alternative pour la relève citoyenne, wane na boppam bu baax a baax ca Casamance ginnaaw 8 fan yi mu fa def ak programme gi mu leen jagleel ngir suqali Casamance. Moom Anta Babacar Ngom ne bëgg-bëggam nag mooy créer fa ab label Casamance, développer zone bi jaaree ko nag ci plan spécial de développement. Njiital ARC yamu ca, ndaxte nag naqal na bu baax a baax cortège bi nga xam ne dañu ko jur ay grenade lacrymogène ngir tasaare mbooloo bi nga xam ne ñoo digg fësal seen cofeel jëm ci moom. Abdoulaye Tine fësal na cofeelam jëm ci Amadou Ba ba noppi ni taxaw na temm ngir fal ko ci ngoonuk 25 février 2024 ci ndaje bu rëy gu ñu amal na ca Khombole ci porox ndol la lay wax nii fësal réalisation wu njiitu réew mi Macky Sall ak jàppalem jëm ci Amadou Ba ci teewaayu Cheikh Omar Anne, ministre maire bu Ndioum, Arouna Gallo Ba, Demba Ba, Matar Diop, El Hadj Malick Gueye AGETIP ak Moussa Sarr bu Kurus. Yëgle kaay bi ne moom Abdoulaye Tine kay wàccee na Khombole ba 0 degré. Jamono jooju njiital AIBD Abdoulaye Dieye ma ngay gën a yaatal langue coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax moom Damel du Koyor, l'homme fort de Thiès, maire bu Thiès Nord ba woon di Lamine Diallo jébbal na ko lu ëpp 3000 parrain ngir Amadou Ba, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Yëgle kaay bi ne moom directeur AIBD ginnaaw li ñu ko dénk mu ngi koy doxal bu baax a baax. Ñu ne dénn waay, ma ngay damm laafi opposition bi nag ca Thiès kaay bi dëkk ñaari gaar ak i diwaan yu bëri ci Sénégal, ba noppi nag di gën a dajale parrainage yi di ko jébbal Amadou Ba muy candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ngir mu am ndam ci élection présidentielle 2024 yi. Laas ne askanu Falémé gi yëpp nag ñoo mer ba futu becc ko ci mbedd bi ginnaaw bu ñu naqaroo bu baax a baax doxalinu Omar Sarr, ministre des mines. Ñëw askan wi nee nañu nag exploitation or bu Falémé bi Moo leen metti ndax ñoom ñëpp nee nañ ko ci seen bopp benn yoon. Libération ne Oustaz Omar Sall nag fëgg nañ ko mandat de dépôt, ba tey ji mu ngi ci kaso bi, te fii ak benn fan ci weeru décembre gi lay gindeeku ci ëllëgëm. Dëgg laa lay wax nii. Libération ak Bés Bi Le Jour ne musiba dëgg nag moo am ca Tengori ca Bignona, ndax ñaari xale yu réer def na 46 fan ñoo feeñ, te ñoom ñaar ñëpp bu ñu leen gis dañoo lab ci dex gi. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. L'Observateur ak Libération yamu ca, ndaxte nee nañu nag benn cambriolage bu doy waar moo am ci kër Serigne Maodo Sy Dabakh fii ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, te lépp ngi amee na ci bésub gàmmu gi. Yëgle kaay bi ne ginnaaw gaay ne seen jëf ji, coursier bi ak ñaari gardien kër yi ñoom ñëpp ñu ngi ci loxoy dikk, ndax lu toll ci 30 million ak ay takkaay yoo xam ne toll na ci 25 million lépp lañuy yóbbu. Mais da ngay seet loolu rek.